Dame Sarr.
Yow loo dund, loo dund di émission boo xam ne bu bees tàq la, dinañ waxtaane yow li nga dund, muy naqar wala bànneex. Danañ xam ndax li nga dund moom métti na wala neex na. Bu dee lu neex la, nan lañ ko mën a jëriñoo? Waaye bu dee lu naqaree la, nan lañ ko mën a moytoo ba doonu mën a sonal? Loo dund, loo dund daal mi ngi noonu, bu ko kenn tardé. Dinañ ànd ak yow, waxtaan ak yow, waaye sax nag teg ko fi loo xam ne luy jëriñ askan wi la, ndax daal askan wi daal li koy jubal ak li koy jëmal kanam moo am solo. Loo dund daal mi ngi noonu, bu ko kenn tardé, di nga dégg waxtaan yu am solo ci biir loo dund. Yow mii tey sun gan, loo dund.
Ne borom xam-xam du xeex ak buur bi Yàlla.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Yéen a ngi seen émission Loo Dund. Loo Dund di am talaata ju jot si waxtu yi. Loo Dund nag, xam ngeen ne suñu épisode bu mujj ñu ngi doon wax si wàllum jaay sa bopp, te jamono ji ñu toll nii ñu war leen a andil deuxième partie bi si des nag. Xam ngeen ne mu ngi mujj jeexee woon sax si kooku doon jaay boppam ba am benn client boo xam ne daal fas yéene wu doon a fay xaalisam. Xam ngeen ne kon nag ñoom ñu ngi dund jafe-jafe bu métti, ndax jaay sa bopp rek dafa métti, waaye rawatina nga di si daj loo xam ne da ngay dem ba bul la jox sa xaalis nag, da nga daj la mburu dajul si taal. Kon daal Loo Dund tey deuxième partie bi la leen fas yéene mottalil, fas yéene ko waxtaane. Ki ne si technique bi Matar la, kii addu Dame Sarr la. Kon Matar, ñu dem seetaani éléments yi, bu ñëwee nag doog a def ab tàggatoo boo xam ne mooy waral.
Dama koy def parce que sama yaram la, maa ko moom, donc yoonu kenn waru ci nekk, parce que cagatu duma ci blâmer kenn, parce que ku nekk ak sa choix, ku nekk ak li nga bëgg a def. Juste que ni gars yi ni ñu koy defee moom moo rafetul rek. Góor ak jigéen yu koy def yépp, ñoom dañuy dem ba affaire bi daf leen di dépassé, dootuñu am contrôle ci seen yaram. Suñu société bi léegi dañuy gis yu bari comme ay xale yu jigéen wala ay mineur sax, xam ne dañuy am ay faru pa, ay faru ñi nga xam ne mot nañ leen papa comme mot nañ leen maam, ñu di leen làmbaatu, di leen jox xaalis bu bari, di leen manipuler aussi. Ñëpp di ci teg seen bët te kenn du ci waxtaan. Ki ma nekkal nii, lu tax ma choisir que mooy que ni physiquement ak mentalement xam naa ni mën naa ko gérer. Xam naa ni que duma def dara lu may metti, duma dem ba ni que ma dama nekk en sécurité ak moom, mais xam naa ne comme par exemple su ma laajoon sama bopp ma bañ, xam naa ne duma def dara. Moom ça fait des années que mu nekk ci site de rencontre yooyu, dafa dem ba jabaram sax xam na loolu ci moom. Jabaram xam na tamit que ni daf may jox xaalis. Première fois bi ñu door a gisee, dem nañ resto, yóbbu na ma restaurant. Après loolu ñu daal di doxantu lu xaw a yàgg. Après ci nañ dem ci appartam. Bañ demee nag, jéem moo woon def dara. Premier pas man maa ko def, man maa ko fekk si. Après ci nañ tëdd, mais daf maa neexoon, dama ko bëggoon moo tax. Ba relation bi commencé dëgër nag, ma sentir ne maa ngi dépendre ci moom, maanaam lépp lu ma soxla moo ma koy defal. Ci la affaire yi commencé ma soof nag, moom mu commencé ma sàppi carrément. Man ak moom def nañ un an léegi. Bu njëkk ba dañ doon gisee deux fois par semaine, mais ba ma xoolee ne affaire yi du ma arrangé, dama commencé di créer. Su bëggee ñu gisee, ma naan ko dama war a dem école wala dama feebar, loolu yëpp. Wala tamit ma ne ko comme que dama ko waxoon dama am copain boo xam ne aw ma copain benn yoon, ma daal di koy wax soit damay dem école wala dama feebar wala dama nekk ak sama copain beneen bi. Des fois dama ko doon wax ne dama gis sama règle, gis règle yoo xam ne 3 semaines lay durer. Nangootuma woon mu laal ma fenn, parce que moom dafa jàppoon que ni relation bu dëgër lañu am ñun ñaar. Man nag Xarit laa ko bëggoon jàppee, mais comme que relation bi sexe ak xaalis moo ko laloon, c'était impossible. Dafa dem ba amatul limite ci sama vie privée, parce que des fois sax da doon ñëw sama kër. Li muy ñëw sama kër yëpp nag mosu fa fanaan. Te des fois su ma ne ko bu fa ñëwee, ma ne ko dama am devoir yi ma war a def wala dama am examen le lendemain, dafay toog 2 heures de temps au maximum, après mu jóg dem. Des fois bu waree ñëw sama kër, comme que man sama kër dama am sama photo xarit yeeg ak sama photo famille yëpp, ma taf ko ci mur bi. Su ma xamee ne tey jii dafa war a ñëw, damay dindi photo yëpp daal di koy denc, parce que bëgguma mu xamal ma dara, parce que dama jàpp ni que déjà li ma xamal bari na. Moom mën na am accès ci sama yaram, mais ci samay sentiment moom déedéet. Samay sentiment moom mënu ci am accès, parce que dama dem ba jàppe ko xarit bi ko des fois dañuy toog sax mu may raay wala muy jege si, damay xam ne kii lu mu bëgg, damay xam ne daf may bëgg a fóon wala affaire yooyu, mais duma ko nangu. Man mën na tëdd ak man noonu, mais pas que mu raay ma wala mu fóon ma, noonu la. Sama première fois ba ma nekkee xale, première fois bi nga xam ne moom laa tëdd ak góor, première fois bi ma njëkk a am relation sexuelle ak góor, maa ngi am 16 ans, te sama copain la woon, yàgg nañoo nekk, mu may yàgg laaj sama bopp, may bañ. Mu dem ba di ma ci menacé ne su ma ko jox sama bopp tamit dina dem ci yeneen xale jigéen ñi ñu tëdd ak ñoom. Léegi man ci sama xelu xale ma ne kon d'accord, mën naa ko jox sama bopp. Jour bu ma accepté jox ko sama bopp ba ci suba si, jour boobu la ma bàyyi. Mu nekk benn affaire bi nga xam ne daf ma traumatisé. Après loolu tamit jot naa am quelques agressions sexuelles. Ci suñu groupe bi maa ci gënoon nekk ku féministe, man maa leen doon jox conseil, comme sama xarit bu ñu amoon problème ak seeni copain dañuy ñëw ci man, ci man lañ doon laaj conseil, ma leen doon conseil, mais conseil yooyu yëpp ma leen doon jox, man daaw ma ko appliqué, parce que intérieurement xaw ma woon lan laay def, xaw ma woon fan laay taxaw en quelque sorte. Ak li ma jot a dund yëpp ak góor ñi, comme sama copain bi ma abandonné tout juste après ba ma tëddee moom, ak yeneen yi ma jot a dund noonu ba may door ñëw Dakar, dama defoon sama xel comme que image bu ma amoon ci góor ñi dafa changé, considéré duma woon góor, donc ay affaire de sentiment yooyu yëpp nekkul woon sama affaire. Dama doon wax ma que ma tëdd ak benn doomeeraam wala ma tëdd ak benn doomeeraam bu may fay yëpp, c'est la même chose, amul différence, parce que foofu sentiment amatu foofu. Léegi nag changement yu bari am na, parce que léegi maa ngi commencé bëgg sama bopp, maa ngi commencé di gëm sama bopp, te que aussi maa ngi commencé di am plaisir aussi, te loolu yëpp aw ma ko woon bu njëkk ba. Pour wax dëgg rek, li may dund actuellement nii ak moom, mosuma ko dund ak beneen góor, parce que moom du moom daal sonaluma ci dara, te voilà, duma ne daf ma ragal sax, mais xam naa ne daf may bàyyi xel yu bari. Lenn rek moom moo ci xaw a tiital, mooy problème xaalis bi, parce que damay ragal que dans 2 ans mu ñëw fëgg sama buntu kër di ma laaj xaalis, parce que xam naa ne relation bi nekkul luy continuer. Bu njëkk ba dama doon wax ci sama xel, ma ne kii amel naa ko ak li mooy defal yépp, te relation bi man jàppee ma ko dara, foo rek laa ko jàppee. Mais lu may gën di toog di gën ci xalaat affaire bi, dama mujjee wax rek que ni comme que man dama ko jox sama yaram, mu may jox xaalisam, mu nekk comme genre prostitution déguisée. Donc je me dis que foofu àq amu fa, donc daf may jox ma koy jox. Métier bi li ma ci dugaloon mooy am ay soxla yoo xam ne mun ma ko faj, looloo taxoon ma dugg ci. Cagatu dafa nekk loo xam ne c'est une solution facile, maanaam loo xam ne dafa yomb. Je pense que looloo ciy dugal ñu bari, Sa soxla mënoo ko faj, góor ne la mën naa la jox temps boo tëddee man. Loolu moo ciy dugal ñu bari, mais génn bi nag moom mooy nekk problème bi. Te loo ko gën di def rek, yow mën nga dem ba jàpp sa xel sax que ne yow instant bi nekkatoo di cagatu, mais danga koy def carrément. Mais yow da ngay jéem a convaincre sa bopp que ne li ngay def ni nekkul cagatu, alors que moom la.
Damay cagatu ngir mëna fay sama luwaye.
Xaalis moo yor àdduna bi. Il faut ma soppi doxalin. Àddina bu nit ñi doxee benn tànk, danga war a doxee benn tànk. Waaye sax mar naan bu la taxee naan potit bu robinet ubbee nga rus.
Lim dund métti na lool, waaye gis nga tante daal moo ko si dugaloon, waaye tante gi si dugaloon indi na koy jafe-jafe, ndax bu doo déggoo biir waxam mag naan mbir ma loo xam ne boo si xasee dugg pour nga génn daal day jafe, ndax lu facile bëgg am xaalis la, waaye bëgg faj say soxla ba dugal la si loo xam ne musiba la. Ñim déggee kàddoom ñun nag loo dund comme ni ñu koy waxee toujours, dañuy def pour yeete rek nit lu mu dund lu ne bu ñu ko dikkalee ñu waxtaan si pour que si duggutoon bu mu si dugg, waaye ku si dugg sax xam ne lii kat li lu mu ne du baax. Ki ne si tënk di Matar ki doon àddu Dame Sarr Pay di leen fàtte numéro 70 339 25. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Dame Sarr.
Yow loo dund, loo dund di émission boo xam ne bu bees tàq la, dinañ waxtaane yow li nga dund, muy naqar wala bànneex. Danañ xam ndax li nga dund moom métti na wala neex na. Bu dee lu neex la, nan lañ ko mën a jëriñoo, waaye bu dee lu naqaree la, nan lañ ko mën a moytoo ba doonu mën a sonal. Loo dund, loo dund daal mi ngi noonu, bu ko kenn tardé. Dinañ ànd ak yow waxtaan ak yow, waaye sax nag teg ko si loo xam ne luy jëriñ askan wi la, ndax daal askan wi daal li koy jubal ak li koy jëmal konam moo am solo. Loo dund daal mi ngi noonu, bu ko kenn tardé, di nga dégg waxtaan yu am solo ci biir loo dund. Yow mii tey sun gan, loo dund.
Ne borom xam-xam du xeex ak buur bi Yàlla.